أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Yéen waa daara akademiyatu tasawuf, seenub taalibe Mafari Njaay mooy nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di balu xaq ñëpp, di bal ñëpp xaq, di ñaan suñu boroom mboole ñu jéggal suñu bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, nangul ñu sunuy jaamu Yàlla te fulal ñu ko. Ginnaaw bi ñu sante borom bi tabaraka wa taala, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di wax salaatu wa salaam Yàlla nekk ci yonante bi ak saxaabam ak képp koo xam ne topp nga ak njubam. Di wax ne ngërëmul sun boroom tabaraka wa taala Yàlla na ko tasaare ci kàngami tasawuf yi nga xam ne ñooy njiitul tasawuf, sun sëriñ su baax si. Ginnaaw loolu ñu dikk ak yéen ci seen darsu bu jëkk bu aju ci xam-xamu miraas. Ñu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci téere bi ñu wax Sawraxul Xaaid. Mu nekk téere boo xam fi ilmil faraid, mu nekk téere boo xam ne titre bi li muy firi mooy looce buy aji xotti ci xam-xamu miraas. Ki ko saraa noonu la tudd, noonu la ko tudde. Waaye dafa nekkoon ay taalif yoo xam ne Cheikh Ahmad, Cheikh Muhammad ibn al Muxtaar ibn Humayd al Qalawi moo ko liggéey. Waaye boroom xam-xam bu ñuy tudde Seyd Ahmad ibn Jack moo ko saraa. Mu nekk téere boo xam ne bu jàppandi la, bu yomb la ci xam-xamu miraas, ndax uslub bi mu jëfe moom ki saraa téere bi jàppandal na ko lool, yombal na ko lool itam, mu nekk lu neex a dégg incha allah. Su ko defee kon xam-xamu miraas dafa nekk xam-xam boo xam ne daanaka ay wuuteem bariwut ci mazahib yi, ay bennati bennati wuute rek la ci wàllu maam yi donnante ak mawaaniul irseek ak yeneen, bi maanaa wuute yi daal bariwu ci daal. Li ci ëpp daal ci xam-xamu miraas mazahib yi ñoo ci dëppoo, bariwut wuute. Ni ka nga xam ne ay njàpp ak julleek yeneen masail yi noonu la, yeneen mbir yi noonu la baree wuute. Miraas moom boroom xam-xam yi wuute wuñ ci wuute bu metti, doonte nag am nañ ay benn benn wuute yuñ ci am. Moo tax daanaka boo ci jàng rek ci xam-xami miraas yi, daanaka téere boo ci jàng rek mën ngaa bañ a jàng ba ca des, ndax yépp bokk ay attel. Lu néew rek ni ma ko waxe woon léegi moo ci am ci ay wuute. Su ko defee xam naa nag téere bi jërul guddal di tarjamaal ki taalif téere beeg di tarjamaal ki ko saraa gi demee noonu, loolu mën naa jël temps, mën naa jël waxtu wu yaatu, te comme que jot yombut, dañuy daal di sóobu ci mbir mi rek, daal di tàmbali liggéey bi incha allah. Ñu bàyyiloo xel mbokk yi nag ne sun xeetu firi win bi maanaam sun uslubu jàngale mooy dañ koy firi baat par baat, niñ koy jànge ca majalis ba. Buñ noppee bayit wuñ firi ba noppi doo ko wax maanaa bi, bi maanaa borom téere bi lan la jubloo wax ci bayit bi. Loolu ñaari ñaare noonu la ñuy faral di jàngale incha allah, te uslub boobu itam lañ miin, moom lañ xam. Bu defee kon incha allah ñu daal di tàmbali ñaan suñ boroom ñu defal ñu tawfiq ba li nga xam ne soobu nañ ko, suñ boroom may ñu fekke ak tal bañ man koo àggale jàmm te njariñ le tasaaroo ci ñëpp incha allahu taala. Yomb na ko lool, Yàlla na ko def. Bismillahi rahmaani rahim. Téere bi fii la tàmbalee. Borom téere bi dafa tàmbalee na bayti bu njëkk bi mu ne: abda'u bismillahi kay tatima barakatan nazmi alladi ahamma. Dafa tàmbalee na abda'u, danaa tàmbalee sama woy wii, bismillahi, ci turu Yàlla, kay tatima, ngir mu mat, Barakatan nazmi, barkeb way wa, alladi way wa nga xam ne ahamma yitteel na ma, bi maanaa xaw na ma tiital daal, maanaam mbir moo xam ne daf laa yitteel ba teelaa nelaw daanaka ba xaw laa empêché tuuti. Loolu mooy ahamma, mu jóge ci alhamu bi firi njàqare. Mu ne sama way daal maa ngi koy tàmbalee ci tudd turu suñu borom tabaraka wa taala ngir barkeb way, ngir way, ngir barke wàcc ci way wi, ngir wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ji wax ne mépp mbir moo xam ne dafa am farata, bi maanaam mbir moo xam ne am na yitte, mbir mu ñor, te ba nga koy tàmbali woo ko ca bismillahi rahmaani rahim, mu ne mbir mooma dafay njàdde abtar, mooy dafay njàdde, mooy dafay néew barke. Mu ne looloo tax nag sama way wi bu ma koy tàmbali dama koy tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim ngir way wi am barke. Mu ne alhamdu mboolem xeeti cant yi aji saxla lillahi ñeel Yàlla, alladi Yàlla ma nga xam ne tawalla méngoona, bi maanaa féete woona, xismal faraidi séddaleg miiraas wala séddaleg cirug miiraas yi, ala kawe na moom sun boroom, wa jàllaa tamu màgg, féete woona ko bi nafsihi ci boppam, wala mu yekkil te féetele wut xisman séddale ga ala muqarrabin ci kenn ku ñu jegeel muy malaika, wala ala man du ceegi ne koo xam ne ursila yónneef na ko. Mu ne ñi ngi sant sun borom tabaraka wa taala, ginnaaw biñ sant waxee bismillahi rahmaani rahim, sant sun borom mi nga xam ne xam-xam bii ñuy wax xam-xamu miraas sun borom moo ko féetewoo boppam, séddaleel ko boppam, kenn ku nekk la nga war a am. Sun boroom moo ko bind ci alquran, rëdd ko ne nangam nangam, diw nangam lay am, diw nangam lay am. Ci suuratu nisa, yusikumullahu fi awlaadikum ba fam yem, ak ci ba muy jeexal itam suuratu nisa ak yastaftuunaka qulillahu yuftikum fil kalaala. Kenn ku nekk lam am daal moo ko féete, maanaam moo ko féete woo moom suñ boroom séddale ko. Moo tax sax am na ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xam-xamu miraas mooy xam-xam boo xam ne xam-xamu alquran la, ndax suñ boroom féetewoowul séddaleeg seen miraas mi, waxu ab yonent mu séddaleel ko ko wala malaayika mu ko jege, waaye moo ko féetewoo, mu leeral ko, mu séddale ko, mu gën jaa faj ci séddale. Am na xadis boo xam ne ñu ngi koy wax noonu, xam ñu xadis bu wér la wala wérut, waaye en tout cas xadis bu mel noonu daal rot si na ci. Kon ñaari bayit yooyu loolu la ci junj. Summa salaatuhu, topp jullik sun boroom, ala man Yàlla na nekk ci yonent bi nga xam ne xadda soññee na ala taallumil furuudi ci xamlu masalay miiraas yi, xaddan ak soññee. Mu ne ñu ngi Yàlla na Yàlla def julli ci yonent boobu nga xam ne moo soññee ci ñu xamlu xam-xamu miiraas, soññee gu far sax la ci soññee, ndax yonent bi nee na taallamul faraida wa allimuha nnaas, na ngeen jàng xam-xamu miiraas te jàngal ko nit ñi, ndax man kat fa inni mru'um maqbuud, bi maanaa dama fiy bàyyi ko. Mu ne xam-xam bii day ba tey danis na ko fi jële, su ko defee fitna dana feeñ ba ñaari nit sax danañ wuute ci benn masala, ci masala miraas duñ gis ku leen ca teqantal, gis ku leen ca génne ngir tumranke boo xam ne xam-xam boobu tumranke na ko. Mu ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon foofu jàngale na fi xam-xamu miraas. Ba tey am na xadis boo xam ne itam yonent bi nee na na ngeen xam lu xam-xamu miraas ndax ci seen diine ji la bokk, te xam-xamu miraas mooy genn wàllu xam-xam, te xam-xamu miraas mooy xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a nocci ci sama xeet wi. Loolu boo demee ca sëriñ ba nga xam ne moo doon saramat nu raxbiya, ma nga fay junj xadis boobu. Kon xam-xamu miraas daal xam-xam la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññee na ci lool.
Ba tey itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yitte goo xam ne wax nañ ne jox na ko xam-xamu miraas, mooy wax na ne xam-xam ñetti xam-xam la: aayatun muxkamatun mooy alquran, wa sunnatun qaimatun mooy xadis, wa faridatun aadilatun te mooy xam-xamu miraas. Ba tey wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man xataa miraasan faradahu llah xataa allahu miraasahu min aljanna. Su ko defee kon gis nga xam-xamu miraas bokk na ci xam-xam yi nga xam ne moo gën a far xam-xam yi nga xam ne ñoo gën a foor. Kon Yàlla na Yàlla def salaatu ak ci yonent boobu nga xam ne moo soññee ci xam-xamu miraas. Wa alihi ak i ñoñam, wa saxbihi ak i saxaabaam, moom yonent ba al aduli ña di way maandu, alwaarisiina ña di way donn, minhu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, aqsa suul gën jaa sori ak laaj, wa muxtafin ak képp koo xam ne xeeñtu na saxaaba yi mooy taabii, li muxtafin ñeel aji xeeñtu, li muxtafin ñeel aji xeeñtu mooy taabii taabii. Max salaamin ànd akuk sëlmal daa imin guy aji sax laa yantafi goo xam ne du jeex ba mukk. Kon salaatu ak salaam Yàlla nekk ci yonent bi ak saxaabaam ak képp koo xam ne topp na ak njubam rek ba keroog bis penc di ñëw. Mu ne wa baadu, ginnaaw biñ santee sun boroom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, fal maqsuudu liñ jublu suñ bëgg-bëgg daal mooy lan? Nazmun aw way lañ bëgg a def, yati boo xam ne dana dikk bi kulli ma lépp loo xam ne fil irsi nekk na ci ndono, min xaalaatin ci ay mbir, min fardin ca bopp ma ca baamam farata, aw xajbin wala ak yiir, li fardin saani ñeel cirub mooy faratam ñaareel, mooy xaj bu nuqsaan la ci jublu, aw min asubatin wala ci ak geño mooy asuba li ñuy wax ngóoral, wa min xirmaanin ak ci xañ mu jublu ci xarbul xijmaan, maanaam xajbul xirmaan. Mu ne luñ jublu daal ci sunu way wi mooy way ak way woo xam ne dana la leeral ci xam-xamu miiras lépp lu ci aju ci xam-xamu miiras, moo xam la aju ca farata ya muy juróom-ñaar, nisf, rubu, sumun, sudus, sulus, sulusaani, danañ la ko leeralal. Danañ la leeral ki nga xam ne itam dañ ko yiir mu jóge ca cër bu njëkk ñëw ci cërub ñaareel mooy xaj bu nuqsaan, aw min asubatin wala koo xam ne dafa waroon a donn ab cër waaye tuxoo na ca cër ba mu waroon a donn daal di donni góoral, bi maanaa góor ñaar jigéen benn, wala koo xam ne sax waroon naa donn waaye am na lu ko xañ ba mënatut a donn, ñu tuddi ko tuddi xarbul xajbul xirmaan. Mu ne loolu lépp danañ la ko leeral incha allah ci way yi. Mu ne wa arjo danaa yaakaar allaha Yàlla, mu nekk maf'ulun bihi ci arjo, an yuwaffiqa mu dëppale ñu lima ci la nga xam ne fii nekk na ci arrachad ak njub wa sawaab ak njub ilman ci xam-xam. Mu ne maa ngi ñaan sun borom tabaraka wa taala mu dëppale ñu loo xam ne ak njuba, xam-xam boo xam ne ak njuba nga ca aku njub, bi maanaam ar-rasaad ak as-sawaab mooy xam li ngay wax, as-sawaab nag mooy nga jaar ca yoon wa, xam nga la ngay wax ba noppi waaye nag nga jaar ca yoon wa defee ko nañ ko bëgge. Wa an yakkoona ak mu nekk moom way wi indahu fa sun borom tabaraka wa taala maqboolan di lu ñuy nangu, mu daxiran mbir mu muy lu ñuy denc moom téere bi moom way wi sawaabuhu ay tuyaabaam, man xoolan mbir mu muy nekk lu ñuy toxalante, nga xam ne dañ koy toxal kii jàngale ko, kii jàngale ko, kii jàngale ko. Waas alu danaa ñaan alxawna ndimbal mu bàyyi ko fi sun borom tabaraka wa taala bi kulli xaalin ci bépp mbir, fii saairil aqwaali ci mboolem wax yi wal afaali ak jëf yi. Mu ne maa ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala nag mu dimbale ni ci mboolem loo xam ne danaa ko wax wala lépp loo xam ne danaa ko jëf rek, ndimbalul suñu borom laa cay ñaan ngir loola mën a mot tabuy mat itam mu mat bil itqaan. Su ko defee kon loolu mooy ñu tënkani foofu ci bayt yooyu mooy suñ bindub tay incha allah. Ba beneen yoon samedi bii di ñëw buñ amaateeg yéen jataay incha allah, yàlla na ko Yàlla dogal ñu doog a dugg nag ci miraas.
Ci ki nga xam ne dafa faatu bàyyi fi alal, lan moo war ci alal ja d'abord ci toftale. Su ko defee nag daal di sóobu ci mbir mi nag. Ñu ngi ñaan suñ Boroom tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp te defal leen ko. In uridu illa al islaaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.